Dama gis ne mu ngi doon sëy. Tas na ñetti yoon. Fu tas ñetti yoon am rek, malentendu am na fa, ñàkk a wóolute am na fa, mbëggeel gu jeex am na fa. Ñett yi kenn mënu ko weddi. Fu tas ñetti yoon am, benn yoon mën na nekk mer, ñaari yoon mën na nekk ñàkk tey, mais njuumte saa yu répété boppam ñetti yoon rek, tayeef da cee bokk. Mu génn ci sëy boobu di dund lu metti ba tey, waaye the way she comport herself in the public, I love it. Man loolu laay saluer. Li ko naqari mu ngi ko noppee, li ko métti jàmbatu ko, jël liggéeyam bi def ko priorité, jël doomam ji def ko priorité, defaraat yaramam ba gën a jongama, gën a sexy, gën a neex, misigam jóge ko fam nekkoon yéeg ca kaw, muy am xaalis tey toppatoo ay doomam. Moom loolu la def. Ma bëgg nag yéen ñi sëy ba génn ci sëy, yéen ñi góor fase, fase walla seen doom, dama bëgg ngeen xam ne seen jooy changé wul seen situation. Crying every day cannot change your situation. Da ngeen soxla motiver seen bopp, jóg, xam ne seen njaboot gu ndaw gi dañ leen soxla. Lépp lu lay indil njëriñ nga nekk ca, lépp lu lay indil bànneex nga nekk ci. Waaye ma doon sëy ak góor, ñu am ay doom, nga fase ma ba pare war maa xañ mbégte, duma ko nangul ku Yàlla bind. Nga bàyyee ma suñuy doom, du sa doom, du suma doom, suñ doom la. Daf ma xool ne yaay, xool la ne pap, nga génnee ci sa loxo daycare, gàddu fay école, lépp man la. Mu màgg nga bëgg a jege, wallahi doo jege doom jooju, parce que way jur mooy ki tëddee woon ba sperme génn, doom am ca. Waaye papa mooy ki jël responsibility. Man ku jëlut responsabilité ci sama doom, doo papaam, waaye juram nga. Ma am far buy toppatoo xale bi sax, koo koy bàyyam ka yow. Waaye dangeen am benn naïveté bi nekk ci yéen, société bi di leen ko ngeen naan duma tàqale papa ak doom. Papa ak doom kenn mënut leen a tàqale, waaye wayjur bu bon ak doom joo bëgg mu dem ëllëg, danga leen di tàqale. Te ma wax leen benn jikko bu bon bu nekk ci góor ñi. Am na ci yéen ñu ko seetluwut, am na ci yéen ñu ko xam. Góor boo tasee ak moom nga jël xale yi, wallaahi xale yi intéressé wuñ ko, waaye xam nga lu muy defam? Dafay wan xale yi ne daf leen bëgg ci liy yàq xale yi. Gis nga, boo leen yaree ci bu leen lekk suukar, moom daf leen di jëndal candy. Boo leen yaree ci teel leen a tëdd, mu yar leen ci bu leen teel a tëdd. Boo leen yaree ci bu leen laal iPad guddi, xam leen lu ngeen di seetaan, mu yombalal leen ko. Yow la bëgg a naqaral di yàqaale xale yi. Xale yi tamit, xale leen xamuñ dara, dañuy gis ne kii yaay la, kii papa la, ñu dem ci moom parce que lang leen di bañal di leen ko xañ ngir seen ëllëg, seen papa daf leen ko nangul. Ba pare nag di laaj sa doom ji ay information, mu ngi koy def fenkat. Who did your mom talk to? Ku sa yaay di waxal? Kañ la génnoon? Am na papa yuy dem ba jël photo jox seen doom ñuy record seen yaay. Wallahi wal kitaab bi mu ngi am. Sa doom bi nga nekkal ci kër gi, agent secret la, is a secret agent to your ex-husband. Am na jigéen ñu koy def nag seen doom, am na jigéen ñu koy def, di yónni seen doom ñuy gëstu seen papa, di yónni seen doom muy dugg seen téléphone papa di xam lan moo ci ne. Waaw, yow soo doonee yaay, doon papa, nga tàqali ko, lan ngay jëlee sa doom di yàq ay jikkoom parce que yow da nga mer? Lu waral loolu?
Mu am góor ñu bon ñoo xam ne buñ tàqalikoo yow ci njaboot gi leen lay sonnal. Da ngay gis nga nekk ak ñoom ci kër gi, duñ la laaj xale bi nu mu def, duñ la toppatoo, duñ la lijjanti, doo génn di yóbbu sax doom ñu toppatoo ko bañ laaj la foo jëm, waaye bu tas amee ñu ne la suma doom. Parce que ci doom ji leen la mënee jotee téléphone di la naqaral, ci doom ji leen la mën a jotee téléphone di la méttital, droit bi ñu am ci doom ji leen mën a abuser pour di la gën a traumatiser. Ndax góori Gambie ak góori Sénégal, fekk nekkuñ di la toroxal émotionnellement, fekk nekkuñ di la toroxal psychologiquement, ñoom seen xol du sedd. Bañ neen ko ba boo estati woon reetaan sax ci guddi googu den lay woo di la saaga ndey, naan la caga nga, da nga bëggoon a tas sëy pour cagatu. Waaye estati reetaan ak cagatu lu leen boole? Estati reetaan ak cagatu lan moo leen boole? Góoru Sénégal ak góoru Gambie, li ñu gën a bañ mooy ñu tàggoog yow nga gën a rafet wala nga jot ku leen ëpp alal. Buñ mënta dem sëriñ, dinañ la jéem a xas yàq la. Buñ ko mënut, dinañ mën a dugg ci njaboot gi ba tàqale la ak sa doom. Ba pare nag jouer innocent, dañuy def li ñuy def ba pare dem ci mairie. Moom de sëyam bi moo ko gënal doomam ji. Xale bi dama koy wax mu ne day namm yaayam. Lu sa yoon? Lu sa yoon? Dafa namm yaayam, yaayam la, du sa affaire. Yow toppatool sa doom en tant que papa rek. Dama ngeen xam ne bokk na ci pala classe ak personnalité, boo tàqalikook nit, bul xam mu ngi dund wala mu ngi dee. Sauf que nit ki nekk nit, nga nekk nit, ngeen xam ne Yàlla moo leen boole woon, sëy la tas na, ku nekk masla. Waaye iñaan ak soxor ak waxante lu bon bu ci waree am, man dama lay kàbbar ñeenti ràkk, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, comme ni ñuy jullee niw. Pare naa ci. Man fan yii dama doon waxtaan ak suma meilleure amie, ma koy nettali suma jabar ju ma takkoon, waaye fàtte naa tur bi. Billaahi kafuma, du wax ni ci biir waxtaan bi la tur bi ñëwaatee si man. Jabar joo xam ne maa ko ngoro takk ko, maanaam liggéey naa suma xol beeg suma xel bi, fàtte ko ba fàtte turam. Dencuma numéro ku ko xam, dencuma numéro, aw ma photoom, aw ma vocalam, xamatuma ko. Ma jullee ko ñeenti ràkka, bàyyee ko boppam, ñaanal ko nag mu am jàmm, mu am ku ma gën, yéene ko dund bi gën bi mu doon dund ak man, ndax àdduna amul benn solo. Donald Trump xeex na ba nekk président Amérique te yàqalut ma suma àndalaa buri bi. Tey la àndalaa buri gën a baax, nekk garab goo xam ne dafay faj hémorroïde interne, faj hémorroïde externe. Boo taxawalul mu dimbale la nga gaaw a taxawal, mu am njëriñ. Ku ko def gis ko, ñépp di ko daw di wër ba muy manqué. Pour am ci àndalaa buri bi, numéro bi naa la ko jox ci anglais ñaari yoon, jox la ko ci français ñaari yoon, ndax dama bëgg a yàkkamti loolu, continuer la ma doon waxtaan. Numéro bi ngay amee àndalaa buri mooy 77, nga teg ci 372, def 96, dolli beneen 96. Loolu mooy lan? 77, nga def 372, def 96 ñaari yoon. Prix bi 25 000. Mën nga koo naan 10 fois. Boo ko naanee vendredi ba dimanche soxlaatoo ko, waroo koo naan lu ëpp ñaari yoon ci semaine bi. Lan mooy nombre bi in English? Da ngay def +221, then nga def 77, nga teg ci 285, def 38 38. Da ngay def 77, nga def 285, def 38 38. Loolu mooy nombre bi. Léegi da ngeen di xool ci Mia Guissé ne malgré tout, bët bu set ñu ne ko caga nga, bët bu set ñu ne kii ko tëddee, kële ko tëddee, kii ko takk, ko takkut ko. Waaye ak loolu yépp, musique mu ngay dem ci kaw, mu ngay inauguré ay kër, di yóbbu ndeyam Màkka, di inauguré ay oto, yaram bi di gën a rafet, di gën a baax, muy gën a sol lu cher. Because communauté Sénégal dafa irrelevant. Bul xaar seen validation. Société sénégalaise, bul xaar seen validation. Xoolal tey Ku mel ni Maam Njaay, ndox la doon jaay ci mbedd wi, dem ba takk or yu ëpp 100 millions boo xam ne donnut ko, lebut ko, moo ko moomal boppam. Te ba muy wax ba tey ñu ngi ko daan bul catu sa bopp, bul catu sa bopp. Ba tey mu ngi dem te dafay gën a dem ci kanam. Xool leen ci moom, bët bu set su xëyee ak million mi ak dërëmam mi, mu ngi teg diwam yi nga xam ne moo ko yëkkati, mu nekk ci di jaay, di ci wax, di jaay, ñuy commandé, muy livré, ba wàcc jot mu tëj live. Gis ngeen, jël leen exemple. Man mii ngeen jàkkaar lool di ma seetaan, lan ngeen déggut ci man? Léeg-léeg nga toog sa nit na la: "Yow noo mën a xaritoo ku mel ni Cheikh Ahmed?" Te wallaay soo ko laajee mës na laa gis, mu ne la déedéet, mësuma koo gis, dama koy seetaan rek. Léeg-léeg ma bëgg a takk jabar, nit koo xam ne musut maa gis na ko: "Yow yaay sëy ak kii." Am naa jabar, dama koy waxaat, dama koy répéter, ay Gambien dem ci suma jabar ne ko: "Kii nga sëyal moo gën a bon sa jëkkër ju njëkk." Wax ko lu nekk ci man. Ñi ko def yépp tama xam leen, Gambien leen. Bi mooy ñaari yoon ma koy wax ci live bi, mais seen tontu ñëwagul. Du lu may tontu. Tontu bi after 5 years la. Man mii ngeen jàkkaarloo, ñaata yoon la nit ñi wax ne pare na ci, pare na ci, pare na ci? Waaye da nga bëgg a xam lan moo tax ba tey ma toog nii. Bés bu Yàlla sàkk, bés bu Yàlla sàkk, dinaa dundal suma xol bi ci jaamu Yàlla ak tudd Yàlla. Dinaa dundal suma xel mi ci xam lu ma xamutoon. Dinaa dundal suma ruux ci xaatir Yàlla. Te saa yu ma amee opportunité liggéey lu lew, dinaa ko def ngir amal suma bopp. Moo tax along the way, nit bañoon na ma di ma saaga ndey démb, tey mu ngi toog ci live bi, ku ma saaga mu fayu. Génnuma di jooy, yuuxuwuma, sàkkuwuma ndimbal, dama nekk rek ci li ma war a nekk. Keroog ba ma waxee la may wax te muy dëgg, ñu génnee ma Sénégal, ma daw ñëw Amérique, dañ ne génn na, pare na Sénégal, pare na fi, pare na fi. Man maay kii duggaat Sénégal te tiga du toj. Waaye ci diggante bi, bi ma ñëwee Amérique muy suma second chance ci àddina, dama toogaat xoolaat suma bopp. Ma ne rythme ba ma doon demee Sénégal mënuma koo demee fii. Awma xarit Amérique, dew ma, ñëwuma, dem jàngi. Ñaata nit a nekk Amérique 20 ans, anglais bu baax mënuñ koo bind? Ba tey ñu ngi ci salon yi di liggéey, ñu ngi ci garage yi di liggéey, ñu ngi ci hôtel yi di fobere, ñu ngi ci home care yi di toppatoo tubaab yi. Nanguwuñoo jàng, bugguñoo am higher education. Réew moo xam ne amut sa yaay, amut sa papa, amut liggéey ndey, amut sëriñ diw, jàng moo la fiy may dara. Jàngal wala nga establish sa business bopp. Su dul loolu, da ngay liggéey ba màggat, ba am doom yu mag ci réew mi, soo tëddee sa bil si taxaw. Foog nga liggéey. Moo tax mère yi am jom, paa yi am jom, da ngay mbëkkanteeg mère yi fajar ñuy liggéey. Amérique amul xaar kenn. Te da ngay gis ku jur doom ba ñu màgg ne léng, mu jox leen the best education, the best support he could do, the best support she could do, ba pare di liggéey ndoor ak ñoom. Da ngay liggéey, sa doom liggéey, sa jabar liggéey, ngeen dajee ci kër gi. Ma dem jàngi.
Am suma high school diploma, dem jàngi suma degree yi, suma àndalaa buri bi nga xam ne moom laa gëm, ma registré ko di ko jaay ci réew mi. Média bi ma Yàlla may nga xam ne bu ma taalee lu mu gàtt gàtt 1000 personnes toog, ma seet nu ma ko commercialiser envers suma média bi, fa lay organiser suma event muy dox, doo fay publicité, dimbalante ak nit ñi. Ñu ci bari tey, démb den doon toog ci ay live di saaga sa ndey, di saaga sa baay, tey duñ la saaga parce que dañoo jàppoon ne seen rival nga wala politique leen boole wala nangam. Léegi yaa ngi ca leneen, ñu ngi ca leneen. Li ma indi fii tey, li ma indi fii ma toll nii, mooy nekk ci la ma war a nekk, gëm ko te ne ci. Bu leen jooyal kenn, bu leen ut validation ni kenn. Man utuma validation ni kenn. Bés bu ma defee lu la neexul nga toog wax nangam nangam nangam, duma la faale. Yow déglu ma bu baax, sa xel mi moo ko nangu wut, sa feeling moo mer, mu naqari la nga bëgg ma changer ko pour lan? I do what makes me feel good. Ba tey danga naan diw suma sëriñ la, ñu naan la yow sa sëriñi saay saay, sa sëriñi caga boobu. Duma ci am benn problème. Li may wax, ku dul saay-saay boo ñëwee mënoo maa dégg. Saay-saay rek moo mën a xam waxi saay-saay, waaye ku dul caga bu ma waxee mënoo dégg waxi caga yi. Waa caga bu taxaw na ma caga nga, lan mooy problème bi? Yow noppi caga nga am, ma am làmmiñi caga, ma wax waxi caga nga dégg waxi caga, nga ne man caga la. Moo tax du ma mer. Suma niveau maturité moo ma dul permettre ma mer. Mu leer ma ne yow bandi nga, man bandi la, ma toog ci live di wax waxi bandi, yow nga déglu waxi bandi yi ba xam ne bandi la, nga pare nga ne man bandi la. Ma ne la luy problème bi? Moo tax tasee naa ak nit Washington fii ci màggal, mu wax ba pare, ma ne ko père, mu ne waa, ma ne ko yaa tey. Ñu dellu ginnaaw, ma ne ko xam nga ne paa bi li muy wax yépp ci moom la ne. Man fii ma toog nii, nit ku baax ku sincère ku ne lu baax rek ngay gis ci man. Xanaa xamoo am na ku may xool dafay laaj lan moo tax nit ñi ñu ne kii dafa bon, fuñ ko teg kooku dafa baax. Ki bon mooy gis ci man lu bon, caga bi mooy gis ci man waxi caga, bandi bi mooy gis ci man waxi bandi, saay-saay bi képp moo mën a gis ci man waxi saay-saay. Waaye nit ku jub te dëggu, bëgg Yàlla te màndu, mënoo gis ci man lu mooy Yàlla. Waaye Yàlla mooy zaahiru, dafa feeñ ba nëbbu. Yàlla dafa feeñ ci man ba nëbbatu ci man, ba boo xoolut Yàlla doo ko gis ci man. Léegi nag mentalité boobu laa am ci mbir yi, moo tax ma noppalu, dara safuma. Dara safuma ci. Nit ki su lay xas fam toll ci yow la lay waxee, su lay contre nam la muy yëg ci yow la lay contrer. Lu tax kon ngeen bëgg a bàyyi Sénégalais yi ak Gambien yi di leen jox validation? Lan moo tax? Su ma tasee suma sëy bi, société bi pour daal, société bi ñooy tëdd guddi ñu leen di tëddee, société bi la seen jëkkër infidèle, société bi la ñuy ñàkk a jox dépasse wala yow. Munul nekk. Gis ngeen, Jama Jàllo wax na ko, it takes one to know another. Mu ne nit ki da ngay bon xam ku bon, da ngay doon caga ba pare xam ku caga, da ngay doon saay-saay ba pare xam ku doon saay-saay. Su ma leen waxee mbon gi xew Sénégal ak Gambie, da ngeen naan amu ci. Te ñooñu di ko def ñooy génn ci biti di la juger yow. Da ngay def sa vidéo, nit ñëw na la xalaatal ñetti fani bàmmeel. Waaw, moom mënut a xalaat ñetti fani bàmmeel moom. Moom mënul xalaat ñetti fani bàmmeel. Lu tax moom mu lay xalaat loo ñetti fani bàmmeel? Nit day ñëw ne kii ana mbokkam mi, xanaa moom amul mbokk. Yow ana say mbokk ba ngay dem ci vidéo bu jàmbur di commentaire?
Man su do you wanna understand lan moo tax su ma nit waxee dara du ma métti? Ngeen foog ne dama dëgër, dëgëruma de. Li ngeen di yëg laay yëg, dama am xam-xam rek. Damay toog nii di la seetaan, nga ñëw na ma ana sa njaboot, man tam ma ne ana sa njaboot yow. Parce que boo taloon sa njaboot doo dem di ma seetaan di TikTok bay commentaire naan ana njabootam. Léegi nag société bi dañ naan noo bàyyil nit ñaa ngi wax lii, moytul nit ñi, nangam nangam nangam. Man ban nit? Ban nit laay moytu? Kan? Li ma gën a soof nag, nit ñi dañ lay taf ci live di la saaga, ñu naan baal leen ko, wàccee leen seex bi, teggi leen ko. Man de ku dem ci live di ma ñaanal naan ma neen ma teggeeg neen ma nangam, yàlla na la Yàlla toroxal. Pour la teggi ma, pour tafuñ ma di su ma photo leen taf. Photo bi du man. Man maay taalibeeb Seexu Tijaan bi ko bëgg ci suma xol bi te muy dëgg. Tafuñ ma, photo lañu taf. Mu ngi mel ni tey ñu dese noonu yonantu taf ko, saagum yonantu bi. Man munuñ maa taf. Munuñ maa taf, munuñ maa wax dara. Moo tax man, wallaahi tallaahi, site internet yi gën a mag Sénégal, man mi maa leen moom. Te ñaari nit rekk a ko xam ci àddina. Maa daan bind lu ñuy wax ci man, commentaire bu ma neex mën naa ko supprimer te duma ko supprimer. Duma ko supprimer. Dama ne ngeen nekk ay nit te bàyyi nit ñi. Xoola, démb dama romb benn dagg, benn live kat. Mu ne bu leen faale live kat diw, ndax moom mënut lu mooy taf leen wax leen, du leen taq fen. Ci biir wax ji mu ne wala yéen da ngeen bëgg sama taf leen di leen wax lu bon, xaaral ma taf leen. Yaa ngi encouragé nit ñi di leen wan ne taf wàññiwul dara, nga ne yow da nga leen di taf. Maanaam ki gën a faible xel mooy live kat. Gis nga nit ku vide mooy mën a toog live, tooñuñ la ngay tooñ. Man moom ku ma tooñ ba su may dee, bis bu niw mënee wax soo ma tooñee su biir niw bi ma jug fayu. Mais toog rek di tafi nit di saaga, ku vide rek moo ko mën. Ma wax la dara léegi, man tey su ma tafoon yaa Seydi, yaa Seydi seen bi nekk raale, ma taf ko fii di ko saaga ba ngoon, ma bàyyi ko. Dafay tax du lekk, dafay tax paycheck am bi duñ ko ko fay, dafay tax jëkkëram du ko nopp. I mean, what's the problem? Li ma gën a soof na mooy nit ñi seen bopp ña ko doon seetaan ñooy ñëw naan la seex bi doo bàyyi coow li, seex bi déggoo lii, xanaa déggoo nangam. Man boo ma ko waxee ma bloqué la, boo ma ko waxee ma bloqué la, parce que nit ñi dañoo mën a fen, dañuy ñëw di la fenal, au lieu que ñu fenal la, dañuy mel ni ku la yëg, ay yow seex bi wàññil coow li, waa loo jotee ak diw? Xoolal ngay expliquer, mu ne man kay dégg naa mu ne nangam, kooku daf la bëggoon a fenal si, xamut fu muy jaar. Man doo ma partagé, doo ma yëgal, doo ma wax. Ngir Yàlla, su ngeen bëggee dund seen dund normal te mu neex, bu leen xaar validation nit ñi. Yéen da ngeen sonn de, bu ma defee lii nit ñi dañuy wax nangam, suñu waxee nangam nangam nangam. Man su ma toogee semaine kenn waxut ci man, damay tiit. Foog ma dem créer dara, foog ma créer ji dara, wala ma woo suma benn waaju xaw a siiw, jox ko benn 100 000, na ko yëngalal, waxal lii, defal lii. Ma toog di seetaan mel ni du man. Parce que nit ñi feeg ñu ngi wax ci yow, Yàlla ngi lay jéggal sa bàkkaar, di leen jox sa tiyaab. Xaddis bu wér la. Waaye déglu nit ñi di la critiquer, ngay xool ay commentaire, da ngay xam fan nga toll, nga xam lan ngay yokk. Xanaa xamu leen ne man ci benn télé laa déggee benn waay mu ne Cheikh Ahmed Cissé, ni ngeen koy gis ni amul benn diplôme, jàngul.
Ma ne ah, jàngul de fen la, waaye amul diplôme moom dëgg la. Keroog laa fas yéene ci suma xol bi ne dinaa am diplôme, te ci université yi gën a mag Amérique laa koy am, ba kenn dootuma ko xas xase. Maanaam xaste loolu lay jëriñ. Xaste bu ko mer, da ngay déglu li la nit ki di xas. Moo tax man sooy wax dama naan tekk di la déglu. Wallahi, même bu may xuloo ak yow, soo ma waxee dëgg dama koy nangu, dama koy nangu. Dëgg méttiwut, dëgg yàqul xarit, yàqul ànd. Lépp loo ma wax mu doon dëgg, wallahi I will accept it. Maa toog nii di seetaan Wal Fajiri la. Nit ki ko wax xam naa ko, maa ngi ak vidéo bi, waxuma ko dara. Ma ne wax na dëgg, wax dëgg Yàlla, jànguma moom dafay fen, waaye awma diplôme, wax na dëgg. Te léegi nit ñi xam-xam ci diplôme leen koy mesurer. Moo tax ñu naan Xalifa Badara Gajaga amul xam-xam parce que amul BFEM. Moo tax ku am doctorat ñu ne la docteur diw, professeur nga. Te leer na leen leer Yàlla ne professeur yu gën a mag ci Sénégal, buñ toogee damay toog, bu ñu waxee damay wax. Lu ñu leen laaj ñu am ca tontu, am naa ci tontu, waaye kenn du ma wax professeur parce que dew ma ci academic school bu ñu reconnaître ne man professeur la. Waaye am naa seen xam-xam, am naa seen éloquence, am naa seen communication, mais nag doonuma professeur. Moo tax ki ma bañ danaan am na xam-xam teg ci, waaye dafa caga, saay-saay, bandi, réew, soof, vulgaire. Faaw nga teg ci dara. Li ma ci gën a neex rek mooy xam-xam bi nga nangu. Donnu ma ko de, foruma ko, dama ko ñaq jàng ko. Nga dem ba jéppi ma, bañ ma ba mënoo koo bañ a wax. Maanaam réew mi dem naa ba mënatoo wax ne amul xam-xam. Loolu moom supprimer naa ko moom. Amul xam-xam, kenn ñemeetu koo wax. Yenn saa yi sa nit waxee ko anam bu reetaan, danaan kii dafa neex làmmiñ rek, dafa neex làmmiñ, naan dafa fasa, dafa éloquent rek, waaye amul xam-xam. Ma ne alhamdulilah, yonent Yàlla Moussa de moom la Yàlla yónni woon, waaye Haaroona éloquence a tax ñu yónnee ko, waaw, ngir communication. Donc daf lay bañ ba bu la xasee it ma ngi lay tagg te du ko yëg.